Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi subhanahu wa ta'ala, di sàkku si moom ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di muslu si moom mu musal ñu sunuy ñaawteefi jëf, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci ñetti cosaan yi, gannaaw ba nga xamee ne ci jotaay yi weesu waxoon nañ ci li jëm ci cosaan bu njëkk bi, di jaam bi xam gi muy xam boroomam subhanahu wa ta'ala ak wéetal gim koy wéetal ci ak jaamu. Ci bindu tey bi ba léegi nekk continuité ci mbir mu màgg moomee di cosaan boobee, comme niñ koy defee saa su ne, jàng li nga xam ne moom la borom téere bi di Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala wax, buñ sa jógee jaar si ak faram fàcce. Moom Cheikh al Islam rahimahullahu taala continue di wax ni: wa anwaau ibadati allati amara Allahu biha mithlu al-islaami wal imaani wal ixsaan, wa minhu adducaau walxawfu walrajaau waltawakkul walragbatu walrahbatu walxushuuc walinaabatu walisticaanatu walisticaada waldabxu wannadru wa gayru dalika min anwaaci alcibaadati allati amara Allahu biha, kulluha lillahi tacaala. Waddalilu qawluhu tacaala: wa anna almasaajida lillahi fala tadcuu maca Allahi axada, faman sarafa shay'an minha ligayri llah fahuwa mushrikun kaafir. Waddalilu qawluhu tacaala: wa man yadcu maca Allahi ilahan axara la burhana lahu bih fa innama xisaabuhu cinda rabbih innahu la yuflixu alkaafiruun. Comme niñ ko waxee léegi, ba léegi wax ji di continuer di wéy ci li nga xam ne mooy cosaan bu njëkk bi. Niñ ko waxee woon ci jotaay yi weesu, cosaan bu njëkk bi nga xam ne mooy jaam bi xam gi muy xam boroomam subhanahu wa taala, te xam googee yamul rekk ci wax ji ngay wax ne xam naa Yàlla subhanahu wa taala, wala buñ la laajee kan mooy Yàlla subhanahu wa taala nga mën koo wax ci làmmiñ, waaye xam googee dafay am lu muy waral ci ak jëf. Xam gi nga koy xam ci xam-xam bu wér dafay tegu, dafay waral ak jëf, maanaam jëfee xam-xam googee, te jëfee gi nekkul ludul moom Yàlla subhanahu wa taala àqam bu màgg bi mu am ci ñun, te mooy ñu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale kenn wala lenn. Loolee dëggu ci sunuy jëf, dëggu ci sunuy wax, loole day moo ñuy may li nga xam ne mooy xam-xam bu wér bi aju ci cosaan bu màgg bii, ba moo lay muccal yow jullit, ñoŋal sa deret, ñoŋal sa alal, ñoŋal sa der fii ci kaw suuf, waaye it moo lay muccal Yàlla subhanahu wa taala may la laygu sax ëllëg yowmal qiyaama bi commencé ci bàmmeel, comme niñ ko waxee woon keroog, ba buñ la laajee kan mooy sa boroom nga mën a tontu tontu bu jub. Yàlla saxal saw làmmiñ, saxal la comme ni mu la saxalee woon fii ci àdduna, comme nam ko waxee: yuthabbitu Allahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. Léegi looloo tax boroom téere bi, gannaaw ba mu xamlee naka lañu xamee Yàlla subhanahu wa taala ci màndarga yi nga xam ne jullit bi ci lay jaaree ci xam Yàlla subhanahu wa taala ba wéetal ko ci ak jaamu, ba ñu waxoon ci jotaay bi paase la al imam al xaafid Ibn Kathir rahimahullahu taala wax ne ki bind mbir yile, màndarga yile, ki ko bind kooke day moo yeyoo ak jaamu, huwa almustaxiqu lil ibaada, kooke rekk moom moo yeyoo ak jaamu. Léegi jaamu googu nag la boroom téere bi di way di leeral ana mooy lan ak naka lañuy wéetale Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu giñ koy jaamu. Ndax ñu bare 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 ci nit ñi tey, boo waxee lii di bokkaale ci kàddu nii rek, yenn dégg-dégg yi duñ ko am, duñu jàpp ne lii bokkaale la. Am na mbir yu bare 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 yoo xam ne dañ koy def, ñenn ñi jàpp ne ah, loolu day def ko tekkiwul dara, wala loolu day def ko garaawul, loolu day def ko du bokkaale. Fekk ne yow ñàkk a xam gi ñu ñàkk a xam dëgg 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 lan mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ak ñàkk a xam gi ñu ñàkk a xam dëgg dëgg lan mooy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, loolu moo ko waral. Ba tax na dina am solo lool nit ki xam buntu bii, xam ko lool, xam ko sa dëgg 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 xam-xam bu wér. Moo tax mu ne wa anwaau al ibadati allati amara Allahu biha, façon yi jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko digle. Ba tax na la jiitu ci loolu mooy définir li nga xam ne mooy lan mooy jaamu Yàlla, xamle lan mooy jaamu Yàlla, comme ni ko Cheikh l'Islam Ibn Taymiyata rahimahullahu taala xamle, définir ko ci définition bu am solo, bu ëmb, bu matale, ba mu waxee ne ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardaah min al aqwali al-zahirati wal batina, comme ni mu ko xamle ci téeram boobee di al ubudiya, di risala bu ama am solo, bokk ci majmuu al fatawa. Mu ne jaamu Yàlla, boo ko bëggee xam sa dëgg dëgg dëgg, aw tur la woo xam ne dafay ëmb mbooleem lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci jaam bi mu def ko, mbooleem lu Yàlla subhanahu wa taala gërëm ci jaam bi ngir mu defal ko ko, moo xam ci jëf yi feeñ yi la bokk wala sax yi nëbbu ci xol, loole lépp dafay dugg ci jaamu Yàlla. Loo tax boroom téere bi ne wa anwaau al ibadati allati amara Allahu biha, mboolem façon yi jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla digle na ko. Yàlla lu mu digle, loole daf ko bëgg ci jaam yi ngir ñu def ko. Lépp lu mu gërëm ci ñun ngir ñu def ko dafay dugg ci jaamu Yàlla. La ko ëmb nag mooy mu ne mithlul islaami wal imaani wal ihsaan. Lii di ay ligne yu mag yoo xam ne ñu ëmb mbooleem li ñuy bëgg a wax. Ligne ba sa gën a yaatu, maanaam cercle bi gën a yaatu, mooy li ñuy tuddee al islaam. Al islaam di gannaaw bu jullit bi seede baati seede yi, seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede na Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu di jaamam, mu yónni ko si ñun. Ñaari baati seede yooye nga xam ne mooy dugal nit ki ci lislaam, bis bu ko nit ki defee dugg na ci cercle bi gën a yaatu, muy ne léegi jébbalu na, nangul na Yàlla subhanahu wa taala, nangoo topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lépp lu muy def ci biir cercle bii di lislaam, ci ay ndigal yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ko digle, wala loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko jàngale, loole ci jaamu Yàlla la bokk. Moo tax mu ne mithlul islaami, nga xam ne juróomi ponk yi loole daf koy ëmb. Gannaaw baati seede yi, taxawal gi muy taxawal julli, joxe gi muy joxe azaka, woor gi muy woor weeru koor, aj gi muy aj néegu Yàlla bu tedd bi di kaaba gi, loole lépp ci biir lislaam la. Ak li nga xam ne mooy al imaan. Al imaan nekk beneen cercle ci biir lislaam. Du képp koo xam ne nii rek Dugg na ci lislaam, automatiquement dafay yegg ci al iman, di ngëm Yàlla, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Déedéet, nit ki boo jébbaloo daal di dugg ci lislaam, dafa am yeneeni étape yu lay yóbbu ci al iman, di ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Gëm gi jullit bi di gëm, loole beneen cercle la ci biir lislaam. Du képp ku ne jullit la rek, ne muslim, dafay daal di yegg ci al iman. Waaye képp ku yegg ci al iman, di cercle bi gën a xat, kookay la shakk ne mi ngi ci biir lislaam, amul werante ne mi ngi ci biir lislaam. Liimaan googee dafa ami ponk, di juróom benn ponk yoo xam ne alquran ak sunna ñëw na di ko saxal. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba ko Jibril dikkalee laaj ko ana lan mooy ponki ngëm, mu xamal ko ko di juróom benni ponk, te mooy gëm gi nit ki di gëm Yàlla subhanahu wa ta'ala, gëm ay malaakaam, gëm lii di téere yi Yàlla subhanahu wa ta'ala daan wàcce ci ñamu daan yónni, gëm ay yonenteem moom Yàlla subhanahu wa ta'ala ñi mu daan yónni, gëm lii di bisu penc di yawmal qiyaama, gëm li nga xam ne mooy dogal, la sa neex ak la sa naqari. Juróom benni ponk yii moo ŋànk li nga xam ne mooy al imaan. Looleet ci jaamu Yàlla la bokk. Lii nag di al ihsaan, di beneen cercle bu gën a xat ci biir al imaan. Bu ñu bamtoo, dañuy waxaat ne lislaam moo gën a yaatu. Nit bu sa xësee ba dugg, dafay góorgóorlu ngir yegg ci al imaan. Al imaan moo gën a xat al islaam. Nit ki bu góorgóorloo ba yegg ci al imaan, ba matal ponki ngëm yi, dafa am beneen cercle boo xam ne moo gën a xat ci biir li ñu koy tuddee al ihsaan, te moom benn ponk la. Al ihsaan moom benn ponk la. Wax nañ ne lislaam juróomi ponk la, al imaan juróom benni ponk la, waaye lii di al ihsaan moom benn ponk la. Ponk boobu mooy lan? Comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee woon Jibril: an ta'budu Allaha ka annaka taraah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ponk boobu mooy nit ki di jaamu Yàlla subhanahu wa ta'ala ba mel ni daf koy gis, maanaam nit ki yegg ci ngëm ci étape yi gën a kawe, yoo xam ne la muy jëf daiman, ay jëfam daf koy jëf yegg ci ak rafetal, yegg ci ak itqaan, ci mel ni ku jàkkaarloog borom bi subhanahu wa ta'ala di def la muy def, ba mel ni dafay gis Yàlla subhanahu wa ta'ala. Bu fekkee xam nga ne xel ne mënoo gis Yàlla subhanahu wa ta'ala, te mënoo koo gis sax nag fii ci àdduna, xam gi muy xam ne Yàlla nga koy gis, xam gi muy xam ne Yàlla nga koy gis ci lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf, ba daf koy defee comme ku jàkkaarloog borom bi subhanahu wa ta'ala, loolee mooy al ihsaan, loolee mooy ak rafetal ca dëgg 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 ci mbooleem li jaam bi di def ci ay jëfam. Martaba boobee di martaba bi gën a kawe ci diine yi nga xam ne yenente yi Yàlla subhanahu wa ta'ala yónni woon, ci martaba yooyee lañu tolloon ak ña leen toppoon ci ak njub gën a jege ñi nga xam ne ñooy yenente yi, ak képp ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu ci siddiquun ya ak shuhadaa yi ak saalixuun ya. Ci martaba boobee lañuy xeme ma yegg, ndax mooy martaba bi gën a kawe ci diine. Kon ñetti martaba yi mooy diine, comme ni ko Jibril laaje woon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ñetti mbir yi di lislaam ak al iman, al ihsaan, benn bu si nekk mu wax ko ay ponkam. Bam sa jógee nag, xamal saxaaba yi ne ki doon laajte Jibril la. Gannaaw gi mu ne leen: ataakum yuallimukum amra diinikum. Si beneen riwaaya: ataakum yuallimukum diinakum. Dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine, jàngal leen seen diine. Kon si la ñuy déggee ne ñett yi ñooy diine.
Al islaam ak al iman ak al ihsaan moom mooy diine. Jibril dafa ñëwoon di laajte, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tontu, waaye du woon ngir moom, du woon ngir moom, waaye da doon laajte, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tontu, saxaaba yi di dégg ngir ñu jàngee ci loolu. Moo tax ba mu jógee ne wërëñ daal di dem, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril dafa ñëwoon ngir jàngal leen yéen, jàngal leen seen diine. Kon mbokki jullit yi, ñett yi moom moo ëmb lépp lu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla du génn ñett yi. Jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy wax ne dañ ko war a wéetal, defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese, du génn al islaam, du génn al iman, du génn al ihsaan. Bu ko génnee rek nekkatul sharia, nekkatul diine. Moo tax képp ku la naan kaa ñu def nangam, wala kaa ñu wax nangam, wala kaa ñu fas nangam, te loolee fekkoo ko ci biir lislaam gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, fekkoo ko ci biir liimaan gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, fekkoo ko ci biir lixsaan gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, maanaam fekkoo ko ci diine, ci gàttal, loole du diine, du sharia. Yaa ngi ci bidaa, yaa ngi ci safaan, yaa ngi ci weneen yoon wudul yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jaamu Yàlla gi ñuy wax ak wéetal ko Yàlla subhanahu wa taala, defal ko ko moom kese, bañ koo bokkaale kenn wala lenn ci jaamu googee, xamal ne du génn mbir yi. Borom téere bi nag dina ci indi ay misaal ak i niral ak i exemple yu bari yoo xam ne du génn ci biir yii. Yii mooy, comme niñ ko waxee léegi, ligne yi gën a màgg, ligne yi gën a yaatu. Mbooleem lu muy tudd ci ay misaal yi ñëw dafay dugg ci biir fii. Moo tax mu ne wa minhu addu'a, bokk na ci jaamu Yàlla yooyee nga xam ne dañ ko war a wéetal, defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese, lii di ñaan. Lii di ñaan, ñaan di lu màgg, di jaamu Yàlla ju màgg, dina ñëw ci kanam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko ne huwa al ibada. Ca dëgg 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 mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla buñ ko waxee mooy ñaan. Ñaan jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Bu fekkee dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg nag, defal ko Yàlla kese dafay daal di war. Waaye foo ko tuxalee defal ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, def nga njombe ji gën a rëy kadalika, maanaam def nga bokkaale yi gën a màgg. Bu fekkee dañ ne ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la, automatiquement nit ki bu ko defalee keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, def na bokkaale yi gën a màgg, waliyaadu billah. Buñ ko waxee nag mooy ñaan keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala loo xam ne mënula ko defal, Yàlla rek moom moo la ko mën a defal, comme ni ko al Cheikh Ahmad an-Najmi rahimahullahu taala di tafsile. Nee na ñaan nit ki loo xam ne mën na la koo may, loolee kenn du wax ne bokkaale la. Loolu tax ñoo jóg ci bunt bi. Bu ma xamee ne Sàmba mi wala Demba mi, lii ma koy ñaan mën na ma koo may, ñaan ko xaalis bu ma mën a may, wala ñaan ko lii mu mën ma koo may, loolee tax ñoo wax. Loolu kenn du wax ne bokkaale la, déedéet. Waaye ñaan gi ñuy wax ne bokkaale la mooy ñaan mbindeef, jublu ci mbindeef di ko ñaan loo xam ne loolee Yàlla rek moo la ko mën a defal, Yàlla rek moo la ko mën a may. Loolee la ñuy tuddee ñaan gi nga xam ne jaamu Yàlla la, ci Yàlla subhanahu wa taala nga war a jublu, sellal ko ak ñaan, ñaan ko ko moom. Boroom xam-xam ba léegi dinañ ko séddalee ñaar. Ñaan gi ñaari façon ñaan la, li ñuy tuddee duaa ibada ak duaa masala. Duaa ibada ak duaa masala. Lan mooy duaa ibada ak lan mooy duaa masala? Duaa ibada, comme ni ko Cheikh Salih ibn Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala di waxee, huwa althanaau ala Allahi subhanahu wa taala kama fi awwal alfatiha. Ñaan gi nga xam ne ñaanuk jaamu Yàlla la, ñaari façon ñaan la: ñaanuk jaamu Yàlla ak ñaan sa soxla yow, loo xam ne danga bëgg Yàlla defal la ko.
Ñaanuk jaamu Yàlla mooy tagg gi jullit bi di tagg boroomam subhanahu wa taala, di tudd ay melokaanam yu màgg ak yu tedd. Loole ci buntu ñaan la bokk, comme ni mu ñëwee ci surat al-Fatiha. Nit ki bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, loole tagg Yàlla la subhanahu wa taala. Bu waxee arrahman arrahim, bu waxee arrahman arrahim, loole màggal Yàlla la, tagg ko la, comme ni mu ñëwee ci xadis bu wér, majjadani abdi. Bu waxee maliki yawmi ddin, kadalika tagg Yàlla la ci ay turam ak i melokaanam. Loolee lépp tagg Yàlla la ak kañ ko ak bàkk ko. Loole ci ñaan la bokk, ci ñaan la bokk. Loolu la ñuy tuddee du'aau al ibada, du'aau al ibada. Bal mbooleem jaamu yi jaam bi di def, jaamu Yàlla yi, comme ni ko Cheikh l'Islam ni Taymiya rahimahullahu taala di waxee, dafay dugg ci du'aau al ibada, du'aau al ibada di ñaan gi nga xam ne ñaanuk jaamu la, ñaanuk jaamu. Beneen bi di du'aul mas'ala. Du'aul mas'ala, comme niñ ko waxee léegi, mooy ñaan Yàlla subhanahu wa taala ay mbir yoo xam ne jaam bi ay soxlaam la, Yàlla subhanahu wa taala defal ko ko. Cheikh Salih ne huwa talabu shay'in min Allahi azza wa jal, ka talabi alhidaya wa talabi alrizq wa talabi alilmi min Allah wa talabi altawfiq. Mu ne nag du'aau al mas'ala mooy ñaan lenn, ñaan ko Yàlla subhanahu wa taala, comme di ko ñaan ak njub, ñaan Yàlla jubal la, wala di ko ñaanu wërsëg, wala di ko ñaan xam-xam, Yàlla wërsëgal la lii di xam-xam, wala ñaan ko lii di tawfiq, Yàlla subhanahu wa taala defal la tawfiq. Loolee lépp ci du'aau al mas'ala la bokk. Loolee kon dañ ko war a sellal, defal ko Yàllay kese, bañ ko see bokkaale kenn wala lenn. Mu ne loolee la say tegtal, borom téere bi ne wa dalilu qawluhu taala wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Loolee moo say tegtal. Yàlla ne bërëbu jaamu Yàlla yi di jàkka yi, wala cër yi nga xam ne moom lañuy sujuudale Yàlla, ñaari tekkin yooye yëpp boroom xam-xam yi tekkee nañ ko almasajid. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, comme ni ko al-allaamatu aljaami rahimahullahu taala waxee, kadalika Cheikh Salih al-Fawzan xafidahu llah. Mu ne wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Bërëbu jaamu Yàlla yi, bërëb yi nga xam dañ koo taxawal ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, muy jàkka yi, kadalika cër yi ñuy jëfandikoo ngir jaamu Yàlla di sujud ak rukuu, muy a'daa sujud, loolee deesu ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Deesu fa woo, bu dee ci bërëb yi la, deesu fa jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, deesu fa tudd ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Cër yi kadalika deesu ko jëfandikoo di jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Bu leen fa woo keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, bu leen fa jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolee la boroom xam-xam yi di wax ni nakira fi siyaaqi nafi tufiidu al-umum. Boroom xam-xamu maani yi si kàllaamay arab, waxin wii dafay tekki ne bu leen fa woo kenn, bu leen fa woo lenn, dafay ëmb mbooleem lu ñuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, dafay ëmb mbooleem ku ñuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, deesu ko defal, rawatina ci bërëb ya ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala ak cër yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, di rukuu ak sujud, duñ ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Boroom téere bi ne fa man sarafa shay'an minha li gayri llahi fa huwa mushrikun kaafir. Képp ki nga xam ne nii nag tuxal na lenn ci jaamu Yàlla yi ñu wax, wax nañ ci ñaan yeneen yi nga xam ne borom téere bi wax na ko fii, dina ñëw ci biir, dañ koy bàyyi ba yegg fa ci ak faram fàcc ak seeni tegtal. Ndax ba mu ne wa minhu du'a, nee na bokk na ci it wal xawfu wal rajaau wa tawakkul, lii di ragal, di ragal Yàlla subhanahu wa taala, bañ a ragal keneen ku dul moom, di yaakaar Yàlla subhanahu wa taala, bañ a yaakaar keneen ku dul moom.
Wakkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala ak mbooleem yim fi tudd ba wax ni wa gayru dhalika, ak yeneen yi mu tuddul. Wax naa la lim fi tudd ak lim fi tuddul lépp tudd na ko lu jiitu bam ne al islaam ak al iman, al ihsaan, loolu moo dajale lépp. Fii nag dafa indi ay misaal rek, di joxoñ ay misaal yim fi tudd ak yim fi tuddul yépp. Nee na kulluha lillah, loolee lépp dees koy defal Yàlla subhanahu wa taala kese. Moo tax mu ñëw fii mu ne faman sarafa shay'an minha li gayrillah, képp ku si tuxal lenn defal ko kudut Yàlla subhanahu wa taala, fa huwa mushrikun kaafir, kookay day bokkaalekat la, ku weddi Yàlla la. Loole mooy tàqale diggante jullit bi wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak ki weddi Yàlla di ko bokkaale. Ki tuxal lenn ci jaamu Yàlla yi ñuy wax defal ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, moo xam jinne la, moo xam nit la, wala leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala, moo xam xërëm la wala xàmb la wala lu mënti doon, nga jël lenn rek ci yi mu lim fii ak yim fi limul, ñaan ku dul Yàlla subhanahu wa taala ci loo xam ne Yàlla rek moom moo la ko mën a defal. Ki dem ci bàmmeel ba di tàllal ay yoxoom di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala bàmmeel boobee, afwan, di ñaan bàmmeel boobee naan nang ma may soxna mbaa nang ma may doom, wala sama commerce bi nang ma ci defal nangam ak nangam ak nangam, di ñaan ab bàmmeel wala ab xamb wala ab xërëm, mbaa li ñuy tuddee alxawf, di ragal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, li ñuy tuddee xawfu sirr, ci loo xam ne Yàlla rek moo la sa mën a lor. Dina ñëw insha Allah ci jotaay yi di ñëw ak tafsil ci tàqale lan mooy ragal gu dagan ak ragal gu daganu, ragal gi nga xam ne bokkaale la. Ndax ragal loo xam ne ragal naturel la, comme kii ragal jaan bi wala kii ragal gaynde geeg yooyu, taxul ñuy wax, comme niñ ko junjee woon sànq ci ñaan li Cheikh Ahmad an-Najmi rahimahullahu taala wax ci ne ñaan nit ki lu mu am ak lu mu la mën a may, loolee du bokkaale. Moom la ñuy wax fii kadalika ci ragal ak yu ci aju. Waaye ci ak tënk yi ñu lim fii, tuxal ko defal ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loole bokkaale gu mag la guy génne nit ki ci diine. Ba tax na bu boobaa ki li muy tudd mooy bokkaalekat, mushrik, ni muy tudd mooy yéefar, kaafir lay tudd. Loolee nag Cheikh an-Najmi rahimahullah, afwan, al-Jami rahimahullah, indi na ci ab tafsil ci ñi nga xam ne yenn saa dañuy tabbi ci ay bokkaale, te la leen ko yóbbee mooy ñàkk xam gu metti ak al toppe gi ñu topp seeni njiit ak seeni boroom xam-xam ak seeni sëriñ, ba yaakaar ne loolu sax mooy diine, ba ràññeetuñu lii bokkaale la am déet, bal seen sëriñ ya ñoo leen gëmloo ne lii day boo ko defee bëgg yenente bi la, wala bëgg sab sëriñ la, moom moo war a nekk sab wasila, wala nangam ak nangam, ba mu dugal leen ci loolee. Ñooñee Cheikh Aljami rahimahullahu taala am na ab faram fàcce bu muy def ci ñoom, ci ne duñu tëb tëb rek wedd loo leen Yàlla ne ay yéefar lañ, waaye dees leen xamal ci dëgg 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 lan mooy weetal Yàlla subhanahu wa taala ak lan mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, ngir xam, ngir am ak xër ñu génn ci loolee ba jublu ci li nga xam ne moom mooy weetal Yàlla subhanahu wa taala. Bu ñu demee nag ba xam ba ràññee, daal di fetteerlu, daal di ngoy ci li nga xam ne mooy bokkaale, bañ koo bàyyi, boobaa moom li borom téere bi wax fii dafay dal di dal seen kaw, te mooy ne ay bokkaalekat lañ, waaye dañuy génn ci diine, ndax loolee la Yàlla subhanahu wa taala wax mu leer naññ ci téere bi. Moo tax borom téere bi indi sa tegtal. Moo tax ñi tuumaal nan dafay weddiloo nit ñi Yàlla, te ñu waxoon leen, junjoon leen depuis ci commencement bi ba fi ñu toll nii, lépp lum la wax dala naan la Yàlla day subhanahu wa taala moom moo wax nangam. Moo tax fii mu ne wa dalilu qawluhu taala Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axara la burhana lahu bih fa innama xisaabuhu inda rabbih innahu la yuflixu alkafirun. Loolee di aaya bu leer naññ, bu leer naññ ci suratul muminuun. Yàlla subhanahu wa taala ne wa man yad'u, képp kuy jaamu, képp kuy woo, di ñaan, di jaamu, maa Allahi, di booleeg Yàlla subhanahu wa taala. Fii sax Yàlla subhanahu wa taala waxul ak ñi nga xam ne ñoom dañoo jublu woon ci seeni xërëm ak ci seeni ñi ñuy jaamu kese wali ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye même ki nga xam ne nii dafay jaamu Yàlla, di jullee ko, woor aka aji Makka, ko joxe azaka, waaye ànd ak loolu muy booleeg Yàlla ci ay jaamu Yàlla am keneen. Ki nga xam ne dafay kàbbaar di julli, ci biir julli ga mu nga naan: yow Yàlla, yow rekk lañuy jaamu, iyyaka na'budu, ci yow rekk lañuy sàkku ndimbal, wa iyyaka nasta'in. Waaye bu génnee ci julli ga ma ngay bokkaale Yàlla subhanahu wa ta'ala ak keneen. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axar, képp ki nga xam ne yaa ngi jaamu di booleeg Yàlla subhanahu wa ta'ala beneen Yàlla, di ko booleeg keneen moom Yàlla subhanahu wa ta'ala, koo xam ne laa burhaana lahu bi, amoo ci benn firnde te mënoo see am firnde. Lii la ñu tuddee sifa kaashifa la mafhuma la, kama qaala al-allaamatu al-amin ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala. Mënoo am firnde ak dalil ak tegtal ci wutal Yàlla moroom, mënta nekk. Waaye Yàlla subhanahu wa ta'ala dafa wax fii ngir saxal ne la muy def amu ci firnde. La ngay def ci bokkaale, di bokkaale Yàlla subhanahu wa ta'ala keneen, mënoo see am firnde. Yàlla nee na fa innama xisaabuhu inda rabbi, kookee day na xam ne atteem ma ngi koy xaar fa Yàlla subhanahu wa ta'ala. Te lii tahdiid la, maanaam xupp la ci bokkaale kat yi. Yow muy bokkaale, yëgal ne sab atte ma ngi lay xaar fa Yàlla subhanahu wa ta'ala. Yàlla teg si ne innahu la yuflixu alkaafiruun, te yëg leen ne yéefar yi duñu mës a texe, ñi weddi Yàlla duñu mës a texe. Li Yàlla subhanahu wa taala tëjee aaya bi mooy tegtale ne ki tàbbi ci bokkaale yéefar la, ndax dafa tëjee aaya bi ne yéefar yi day duñu texe. Ñi nga xam ne ñooy wutal Yàlla moroom, di jaamu Yàlla di ko boole keneen, Yàlla nee na seen xisaab, seenug regle mi ngi leen xaar fa Yàlla. Te yëg leen ne ñi weddi Yàlla duñu texe. Yëg leen ne ñi weddi Yàlla duñu texe. Aaya boobee la borom xam sukkandiku ak yeneeni aaya yu bare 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 bare, ak li Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax mu leer naññ. Si lañu sukkandiku ne bokkaale lu màgg la, lu rëy la, luy génne nit ki ci diine la. Bokkaale mooy li gën a màgg ci kaw suuf lu ñuy moye Yàlla subhanahu wa taala, ndax dafay génne nit ki ci diine. Ba moo tax mu war ci jullit bi mu xar tànk tubayam ci xam lii nga xam ne mooy jaamu Yàlla sa dëgg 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 mooy lan, comme niñ ko waxe woon ci commencement bi. Waaye bu ko xamee ba noppi, daal di koy saxalal Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ ko see bokkaale kenn. Ndax ñu bare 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 tey da ngay dégg, dañuy dégg ñu naan bokkaale, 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 waaye xamuñu sa dëgg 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 lan mooy bokkaale. Dañuy dégg ñu naan weetal Yàlla subhanahu wa taala, weetal Yàlla, waaye xamuñu sa dëgg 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 naka la ñuy weetalee Yàlla subhanahu wa taala. Looloo tax ci jotaay yii di ñëw, borom téere bi dina ko gën a indi ay niral, ay misaal benn par benn si yi ñu lim fii, si lan mooy ñaan ak lan mooy tegtalam, lan mooy ragal ak lan mooy tegtalam, lan mooy wakkirlu ak lan mooy tegtalam ci téere Yàlla subhanahu wa taala, ak war gi jullit bi war yooyu yëpp mu defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ ko see bokkaaleeg dara. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.